Est-ce que di ngeen votel saagakat yi? Dégguma leen de. Est-ce que di ngeen votel ay saagakat?
Ku ci jàkkaarloog man wax ma loolu, ma doxaan sa ndey, yow xam nga loolu.
Est-ce que di ngeen votel ay see gulu gulu? Est-ce que di ngeen votel ay majji majji? Ma ne, est-ce que di ngeen votel Laye Sangara? Ma ne, est-ce que di ngeen votel kuy campagne électorale ci WhatsApp?
Mi ngi nuyu ak candidat bi leen di nuyu.
Est-ce que di ngeen votel borom compte ay centaines de milliards?
Amadou Ba, Amadou Ba, Amadou Ba, Amadou Ba, Amadou Ba.
Kon xam ngeen ni ngeen war a votel. Mais lan mooy l'arme? Mooy aller retirer vos cartes d'électeur. Donc man seen morom jeune, maa ngi demander à tout le monde ngeen dem ci circonscription électorale yëpp, à travers commission yi ñu tijji ak ci sous-préfecture yi, ngeen dem jëli carte électeur yi.
Waaye yow, kii du ko dal. Laa ilaaha illallaah, li ma jàmm la yéen. Waay yow. Waaye yow patron la doon dal ba ngay fecc di naaw di jooy rek, ana fecc ak pleur.
Dëkk bi toj na dëkk bi.
Salaamaaleykum sama gars yi, maa leen di ziare bu baax a baax a baax. Gars yi, maanaa dama am lu ma seetlu si yéen. Yéen gars yi, da ngeen topp neexaay vidéo bi ba fàttee like vidéo. Man damaa seetlu loo xoolal vidéo bi day dugg rek fët fët fët, lu mu dee dee dinaa gis 10 commentaires yoo xam ne avant vidéo bi di am une minute, nga xam ne ay 5 secondes yooyu, ay 10 15 dañuy bind man maay premier commentaire, nga xam ne ñoom ñëpp dañ koy bindandoo uniquement pour yàkkamti commentaire si vidéo bi. Loolu daf may won ne kon vidéo yi mu ngi leen di neex, yéen a ngi yàkkamti commentaire, seetaan vidéo bi, kontaan. Mais dee leen like yéen tamit nag. Ah, te ma leen di kontaan loo tamit, doo leen ma kontaan la, dee leen like, dee leen like, sinon dinaa ut sama yat teg ko fii sama wet, dinaa ut yat di ko teg fii sama wet, ngeen di like vidéo yi. Ok.
Dee leen bës like bi, dee leen bës like bi.
Voilà gars yi, maître Ngagne Demba Touré nag dafa poser question, maanaam dafa laaj askanu Sénégal ne leen question yaakaar naa ne dégg ngeen ko. Waaw, day laajte nag, may bëgg ngeen tontu ko moom maître Ngagne Demba Touré, ndax askanu Sénégal am na kenn ku ci sañ wala mu am xelum wala mu yaakaar wala mu mëbët jug le 17 dem jël kartam, ah, ak temps ni mu seeree, mu dem di ko jox ASC Gulu Gulu quoi, association Gulu Gulu, xaw ma parti Gulu Gulu la, xaw ma coalition Gulu Gulu. Est-ce que yéen pare ngeen pour jël ay carte dem di ko jox ASC Gulu Gulu? Ah, wax dëgg Yàlla loolu, ah, maa ngi xaar seen réponse ci commentaire yi. Xam naa ne loolu moom yaakaaru mu ne kenn sañ na ko. Waaw, du ñu gis fii àjjana nag di daw di wutali safara. Ñun ñu ngi ci àjjana ju baax ju wóor ju leer ji. Di leen wax comme ni ma leen koy waxee ne leen baal leen ma. Campagne ren bi campagne niveau la. Ku amul programme da ngay toogi. Campagne ren bi ku amul programme da ngay xaar, parce que soo moytuwul lenn ngay mujjee mooy wër di saaga nit ñi, jël say butéel wër di saaga nit ñi, ak di victimiser wu ak di sosaka tapaleek di def yu mën a mun tax. Campagne ren bi campagne niveau la. Ku ci yorul programme toogal sa téléphone ngay def say live di wax lu la saf. Mais askan bii ma gis nii, ku ci taal say oto génn jàkkaarloog ñoom te waxoo leen luñ mën a dégg, li ngay bañ a dégg di nga ko dégg de. Xam nga gars yi dañ naan Sonko yéeb lay bañ dégg, far la force dina ko dégg. Ku fi génn te waxoo programme, gars yi sonkorisé la, parce que Sonko lu leer lay teg ci table ji. Sonko programme lay wax. Sonko day teg li nga xamante ne ni moom la askan bi di xaar ci moom, loolu lay wax. Dina sànni ay balam nag affaire yooyu noonu comme ni ma koy faral di waxee, mais xam-xam moom ak programme ku ko amul ren jii da ngay xaar. Man nag na woon fa woon la nga xam ne démb wax na ko ca Kaolack, Macha Allah, bari na, mais mënuñu jël lépp, mais dinañ leen ci ñamal as tuut ngeen déglu ko pour ñi nga xam ne démb jotuñu koo déglu, parce que meetingu démb bi dafa guddee am, presque 3 heures du matin la jeex. Kon yaakaar naa am na si ñoo xam ne ñi nga xam ne dañuy xëy di jàngi, amuñu occasion pour seetaan lim doon discours foofu, wala ñi nga xam ne dañuy xëy liggéey et cetera. Voilà, léegi nag looloo tax may couper yenn parties yi di leen ko indil pour ngeen profité ci occasion bi ngeen digluwaale discours ku sell ki di wax ne ku amul programme may ñu, ku amul xam-xam may ñu, kuy saaga demal ci groupe WhatsApp yi wala nga dem def sa live. Voilà, foofu laa yem nag, accu ñu dem.
Kon fi ñu bëgg a jëm ci lii ma wax nii ci Sonacos léegi, am na ko wax bi muy tëj, dafa ne Kaolack ku ko tuddaan rek wax Sonacos, waaye au-delà de Sonacos dañuy wax politique industrielle. Ñaareelu pàccu ci sama waxtaan, ma bëgg cee dugg ci li nga xam ne lu ama am solo la, mooy yenn ci jàmbat yi nga xam ne bi ñu commencé tourner ba léegi dégg nañ ko. Dégg nañu ñu wax ci mbirum vol de bétail, càccum njur mi, ndax fii zone bi yëpp, pôle bi pôle élevage la aussi. Ma bëgg a jox assurance ba sàmmkat yi ne ñun ni ñu taxawee ci immigration clandestine, te maa ngi gërëm ndaw ñi nag, ndax kuy leader politique ñëw taxaw jàkkaaroog ndaw ñi, ñu ne la yow yaa ñu tere dem mbëkki ji, sas nañ la, sas nañ la sas goo xam ne bu soobee Yàlla on va relever ce défi, incha Allah. Vous ne serez jamais déçus. Toog leen ci réew mi, ñu ànd liggéey ko. Waaye ni ñu taxawee ci immigration clandestine, démb rek dégg ngeen ni benn navire armée intercepté na benn gaal gu doon waaj a dem. Loolu wax naa ko fële ci Mbuur. Suñuy doom ngeen, suñuy rakk ngeen. Sama doom duma ko seetaan, du yéenewu ma ko mu dugg gaal naan mi ngi dem bitim réew. Kon mënuma leen ko yéene yéen ñii ci jamono joo xam ne Sénégal Yàlla def na fi lu ñu war a mën a liggéeyee. Kon noonu la ñuy taxawee ci vol de bétail bi, noonu ñu mobiliser gendarmerie, police, armée. Ma wax sàmmkat yi ni dinañ mobiliser lu toll noonu, ba pare modifier dispositif législatif bi, ba kuñ fi jàppati ngay jël loo moomut, di nga dem tëddi 10 ans. Boo génnee, suñ la nee béyu jàmbaru nga ni, di nga ko romb dem sa yoon. Mbokk yi, ku wax Kaolack, ku wax pôle centre nga xam ne moo boole Fatick aw ak Kaolack ak Kaffrine, wax problème mu ndox. Problème mu ndox nag, loolu rek màndarga la ci li Boubacar Camara wax léegi. 1960 ba léegi munoo tollale Sénégalais yi ci ndox bu baax bu ñuy naan. Loolu ci injustice la bokk, ci inéquité territoriale la bokk. Moo tax bi ñu toogee rek, premier conseil des ministres, am na ay ministres yu toog fii, président Bassirou Diomaye dafa ne moom bi muy nekk candidat pour jël mairie Ndiaganiao, da daan dugg ci àll bi, waaye li ko gënoon naqari mooy problème mu ndox mi. Non seulement ndox mi amul qualité, zone bi yépp ndox mi d'abord xoromu na wala xorome na. Joolaa buy làkk olof la nag, ndox du xoromu, day xorome, saf na sàpp. Waaye yemul ci loolu, ñépp xam nañ ni ndox mi dafa am quantité fluor yoo xam ne dafa jéggi dayoo, te loolu bokk na ci ay problème mu santé yu muy andi. Moo tax nga boole kook nag, boo duggee ci dëkku kaw yi, forage yi dañ koo joxe en concession. Ñañu ko jox lañ, non seulement dañu jox nit ñi ndox bu doy, waaye li ñuy facturer mètre cube bi foofu lañ koy facturer ci dëkku taax yi, te loolu du yoon. Moo tax ci premier conseil des ministres posé problème ndox mi, sant ma ne ma bu convoqué conseil interministériel. Yéen a ngi doon seetaan bi ñu convoqué conseil interministériel ci problème mu ndox mi. Li ma digal ministre bi Mooy non seulement nañu xoolaat, renégocier concession yépp, waaye li ñuy jaayee mètre cube ndox à Dakar, moom laa bëgg ñu jaayee ko Mbadakhoune, moom laa bëgg ñu jaayee ko fépp ci Sénégal, parce que du yoon ñu ñàkk tolloo la Sénégalais yi. Waaye fii ci pôle centre, projet bi ñu am mooy à partir du bassin bii nekk Malem Hodar, ñu koy wax le bassin captant de Malem Hodar. Ci diir bu gàtt, projet bi ñu fay commencer mu war a générer 250 000 mètres cubes d'eau par jour. Dina régler problème mu Kaffrine, dina régler problème mu Guinguinéo, Gossas, Kaolack, Fatick, Foundiougne, fépp ci zone bi dina régler problème boobu. Parce que soo mënul garantir population yi ndox mu baax, boo leen diggee développement, yaa ngi leen di nax. Mais yemuñu ci foofu, ndax barrage Samba Ngalu bi nga xam ne soriwul fii, mu am luñ ci dooroon ñoom, waaye comme li ñuy def rek, lépp lu ñu door duñ ko yeggali. Ña ngi ko fa ne ñukk ci fan yii, fas yéene nañ ko relancer, ndax barrage boobu war na permettre ñu générer 40 000 hectares de terre irriguée pour mu gën a yombal mbay mi dans toute cette zone là. Waaye it projet bi ñu am ci Bao Bolon yi nekk fii war na générer plus de 30 000 hectares de terre irriguée pour zone bi mën a gën a naat ci mbay kese, parce que loolu mooy bay buy andi développement. Boo ci buggee teg ay unité de transformation, boo ci buggee teg industrie, mënul doon mbay moo xam ne nawet rek lay doon. Kon mbokk yi, fii mooy pôle centre. Pôle centre bi, ñëpp xam nañu capacité am ak potentiel am. Pôle centre bi, boo boolee ñetti régions yi, 2020 bi ñuy mujjee xayma, mi ngi tolloon ci 2 milliards 300, 2 millions 300 mille habitants. Waaye à l'horizon 2050, pôle bi dina toll ci 5 millions 400 mille habitants, c'est-à-dire dina multiplier wu par deux. Lii mooy pôle bi. Waaye booy xool ci PIB, mooy ci koom-koom, li mu représenté ci koom-koom néew na lool. 0,8% la représenté ci PIB bi, loolu néew na lool. Ñu ne ñun nag, à l'horizon 2050, pôle bii gën saa néew war na atteindre 11% du PIB national. Pôle bi, boo xoolee taux d'emploi bi, il est de 15%. Mooy ñi mat a liggéey yépp te war a yëngatu, 100 boo ci jël, 55 ñoo yëngatu normalement, ñoo am lu ñu mën a tuddee un emploi décent. Ñun ñu ne à l'horizon 2050 dafa war a atteindre 46%, mooy ful nañ ko ñetti yoon. Lii mooy projet bi. Waaye loolu naka lañ koy defee? Nañ koy defee mooy ba ca njëkk mooy agropole bi ñu war a def ci pôle bi, te mu war a nekk fële ci région de Kaffrine, ba lépp lu ñu bay fii, lépp lu fi meññ, lépp luy jóge ci exploitation yeneen ressources yi, muy ressource horticole, ba ci xorom bii ñuy tudd, parce que su suñuy filière, wax naa ko barki démb ci Fatick, dafa am filière sel, ndax Sénégal dafa am xorom, waaye xorom bi dañ koy génne brut ba pare di importer di sel iodé. Ñu ne fii lañ koy transformer mu doon sel iodé, ñu jël ci li ñu soxla, li ci des ñu jaay ko bitim réew, am ci devise, mun a équilibrer suñu balance commerciale. Agropole boobu, lépp luy gerte, lépp luy mboq, lépp luy dugub, dañoo bëgg désormais ñu koy transformer fii ci réew mi, te loolu yomb na. Ñu ne naka lañ koy defee? Ñépp xam nañ ni pôle bi war na mën a doon une destination touristique de l'écotourisme, waaye yet du tourisme religieux, ndax foyer religieux yi fi ne, nit di bawoo fu ne, Ghana, Nigéria, Gambie, Guinée, fu ne nit da koy bawoo di jublu si fii Kaolack. Kon faw rek ñu développer le tourisme religieux. Moo tax ñu am programme pour accompagner les cités religieuses, Ñu defar fa ay infrastructures, régler la question de la salubrité, parce que fu amul salubrité, touriste du fa ñëw. Régler la question de l'assainissement ba nit ñi mën a jóge fu ne. Balaa nga naan nag waa bitim réew, wax waa Sénégal ci boppam, ndax ku ne mën na war na mën a jóge fu sori ñëw ne dama bëgg a dem recueillir sam bopp, wéet ak sama bopp, def samay itikaaf, jàng samay kaamil, jege fu bërëb boo xam ne dinaa fa am dal bu ni mel. Loolu la ñu bëgg a def fii. Waaye l'écotourisme bi ñuy wax, man dama fanaan ba xëy fii ma dal ci complexe hôtelier bi, mais dama féliciter ki def loolu fii Kaolack, tabax lu mel noonu sur pilotis, def ko ci bras de fleuve bi, nga jàkkaarloog fañ ne Buur Siin fa la daan noppalusee. Ku wax fii wax les îles, ku wax fii wax toutes les capacités yu pôle bi am. Kon développer tourisme, nit di jóge fu ne ci àdduna. Waaye li may wax toujours sénégalais yi, koo dajeel mu ne la damaa jëloon congé, maa ngi woon Berlin, maa ngi woon New York, maa ngi woon. Soo ko nee xam nga île du Saloum, mu ne la xaw ma. Soo ko nee xam nga île du Carotte, mu ne la xaw ma. Soo ko nee xam nga les chutes de Dindéfélo, mu ne xaw ma. Loolu la ñu bëgg a favoriser fii, parce que loolu mooy doxal économie, loolu moo tax complexe hôtelier yi mun a dox. Loolu bëgg nañ ko taxawal fii Kaolack. Kaolack dafa war a doon dëkk boo xam ne carrefour logistique la. Moo tax ñu ne Kaolack moom la ñu bëgg mu doon une métropole d'équilibre, Kaffrine ak Fatick doon des métropoles régionales à l'horizon 2050. Naka lañ koy defee? Plateforme logistique am na ko fi wax léegi, port bi ficelé nañu étude bi, du lu bëri, 17 milliards nga suqaliwaat port bi. Waaye dafa am yu bëri yu mu laaj. Bokk na ci, am na ko tudd fii, un programme de dragage du fleuve sur 80 kilomètres, parce que soo ko draguewul, bateau yi mënuñoo dugg, gaal yi mënuñoo dugg. Plateforme logistique boobu ñu bëgg te port bi war cee jouer importance, ba camion yi jóge Mali mën nañu bañ a yeggati Ndakaaru, parce que liy jóge Ndakaaru ñu ñëw stocké ko fii, ñoom mën nañu ñëw jël si dellu te duñu encombré Ndakaaru. Mu créer économie, créer industrie. Loolu bokk na ci li nekk ci vision 2050 bi. Waaye pôle bi dafa am aussi beneen complexe boo xam ne mi ngi fii, ñu koy woowe Ndaxonga, di port bu am solo boo xam ne def nañ ci ay milliards yi milliards ba noppi. Mu naroon benn plateforme boo xam ne transport de passagers la, waaye aussi plateforme pour hydrocarbures la war a doon. Boobu ba léegi ñu tëj ko. Ñu ngi liggéey pour ubbi ko ci ni mu gën a gaawee. Li ñu war a def pour connexion am ak la route nationale, ñu def ko. La zone économique spéciale bi ñu ci war a def pour mu accompagner port bi, ñu def ko. Bañ ko ubbee ba léegi, bateau yi nga xam ne mooy dem Casamance di Ageñ ak Jamboñ, nga xam ne dañu waroon di taxaw fii ba liy yegg Dakar du bëri. Ndigal pour ci lu gën a gaaw ñu def concession bi, parce que am na ay doomu Sénégal yu mu intéressé ba ñu déposer seen dossier pour ñu mën a ubbi loolu, mu liggéey, créer des emplois dans le pôle centre.
Wa sallallahu taala ala sayyidina.
Secret Cheikh Sidil Muxtaar, ñaan Yàlla Cheikh Sidil Muxtaar Ibnu Cheikh Mouhamadul Amin. Ñu ngi toog ak sëtam Cheikh Abdoul Aziz Mbacké, borom fas nga xam ne da ko donnee ci ay maamam, di fas gu baax ci néew kattan ak ngóora. Cheikh Abdoul Aziz, ana fa sunu fas gi?
Waaw, bisimilah sëñ buur. Waaw, fas gii de day fas goo xam ne dañ koo jëlee woon sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar. Dafa amoon genn góor gu ñëwoon ca Mbàkke Kajoor doon ko jàmbat ci dawatu néew kattan. Fas la goo xam ne nag dafa bokkoon ci kàggu yi sëñ Baara yoo xam dafa jóge woon ci sirul masoon. Waaye giñ naa ci Yàlla, képp koo xam ne nga am jafe-jafe néew kattan, moo xam ne ngay sëy di gaaw di yegg mbaa sàkkat delluwaat, Waxtu woo ko takkee, takk léegi gis léegi rek, ndax fas gi nag leen rek a koy toj mooy toog ci gën. Waaye képp ko am jafe-jafe néew kàttan, waxtu woo takkee fas gi da nga tàqali ko loolu bu faw, ndax day gàllaaj goo xam ne gàllaaj gu yéeme, ndax gàllaaju jat la. Comme mu ne la biirun baarun sax saqin mujj bu xaaf jana fa jana fa. Xeeti baat yooyu, ndax gàllaaju fas day gàllaaj goo xam da ngay takk léegi gis léegi. Ndax ñaareel ba sax dañuy wax ni nit bu ko takkee tëw a yegg di ànd ak soxnaam, waxtu wu demee ba tëw a yegg sax dañ koy sart mu tekki ngir mën a yegg. Fas gi nag ak moo xaatim bee ànd. Waaye mboolem koo xam ne am nga jafe-jafe néew kàttan ak at yoo mën a am rek, waxtu woo ko takkee da nga tàqali ko néew kàttan ba faw. Day fas goo xam nag sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar moo ñu ko joxoon.
Muy lu waay donnu def lay ruus. Cheikh Sidi Muxtaar, juróom-ñaareelu xalifa Cheikhul Khadim, jàmbaar ja, ñaankatu Yàlla bi. Kon yow mee seetaan, wooteel ci numéro bi, commandé ci fas gi, ak fu mën a nekk ci àdduna dana la fa fekk ngir faj say aajo ci néew kàttan ci biir néegu sëy.
Am Sidi Lamin Baara moo sañ a fab tampamub.
Waaw, di leen wax ne nag maa ngi ànd ak Serigne Abdou Aziz Mbacke, di ñaankat boobu nga xam ne macha Allah, lépp lu jëm ci wàllu ngóora Yàlla may na ko ci tawfeex boo xam ne ku ci am jafe-jafe rek, boo jokkoo ak Serigne Abdou Aziz, bu soobee Yàlla sa aajo dina faju. Numéro téléphone bi moo nekk noonu ci suuf, mais tamit day ñaan, day listixaar. Kon nag jokkoo leen ak Serigne Abdou Aziz.